Di cousinage ndeysaan, de cousinage boo ko déggee mooy diggante séeréer ak joola ak pël bi. Kal gi nekk seen diggante ndeysaan, liñ naan la Sénégal a neex. Am njaay joxal Jóob ndeysaan, am ñang joxal Faal, am jeng joxal Jaañ ndeysaan, am gay joxal Ndooy. Waaw waaw, munu ko am Sise joxal Touré. Si noonu lay nuyee ndeysaan sama waa kër maam ñi sant Cissé ñëpp ndeysaan. Nuyu tamit Touré ma Kumba o Sekk faa gay Njaay, moom mi ma ëmb 9 weer. Waaye nee naa ko yaa booy, loolu rek nga am ci man de, ndax dama bari yaay, bari bàjjen, bari papa, bari mag, bari rakk ndeysaan. Te kenn ku nekk loolu ngay ñaan Yàlla, soo juree doom ñëpp bëgg ko ndeysaan, di ko jur kon di ko ndamoo. Ni ko final raw gàddu la Suley bu Faylaar moo ñu woon ginnaaw, Lamp Fall bu Mbudaay séeréer moom lañ jàkkaar lool. Tey di le 5 juin 2022 fii si Ziguinchor. Nee naa la lu dul jàmm jàmm ko gën, te lu dul mbaax mbaax ko gën. Yàlla na Yàlla boole defal jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj ndeysaan. Waaw waaw, daa ndeysaan bu Texas mu ngay ambiance sa ginnaaw, moo ki nga xam ne moo di ndeysaan ki war a bëre poids léger bi ndeysaan, moom Gaja Mbunde ànd ak Leyti borom Ziguinchor, borom Ndangaan Sokone, mbokkum ndeyum Aso Ndong. Waaye lay njànd lay dajal li nga xam ne mooy final poids léger, moom Gaja Mbunde. Final poids lourd ba nga war a dox si diggante Lacrymogène borom dëkk bi ndeysaan, doomu Ziguinchor bi, ak Daabu Texas. Waaye final raw gàddu bi ndeysaan, drapeau des cousinages mooy daw noonu. Suley moo ñu woon ginnaaw, Lamp Fall bu Mbudaay séeréer lañ jàkkaar lool. Woo, plaqué na ko, jeex na. La ilaha illallah, Lamp Fall li landa njëkkante ba suuf si. Waaw waaw, hee benn voyage